Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak ci santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Basiru, xalif général kullu murit, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ci noonee ñu ngi koy ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall. Tey ñu ñëw ak yéen fii ci Touba Belel Info TV, édition spéciale ci tawat bi nga xam ni moo jaaxal askan wi yépp, rawatina médecin yépp ci àdduna bi yépp, muy Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Ñu ànd seeg sunu mbokki taalibe Serigne Ibrahima Dieye, nekk ki nga xam ni mu ngi yëngu ci wàllu woowu. Kon ñu bàyyi ko mu nuyoog askan wi.
Asalaamaaleykum jëwrin Pape Moussa, asalaamaaleykum askan wi. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk, di leen jox seen wàccuwaay. Tey seen mbokk taalibe Ibrahima Dieye, di étudiant ca faculté de médecine, de pharmacie et d'odontologie bu université Cheikh Anta Diop de Dakar, en doctorat 1, moo ñëwoon waxtaan ak yéen ci jàngoro bi ñuy woowee coronavirus, communément appelé Covid 19.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñu ngi lay dalal bu baax fii ci Touba Belel Info TV. Comme nu ma ko waxee woon ci tàmbali bi, tey dañuy waxtaanee ci ab jàngoro boo xam ni moo lëmbe réew mi yépp, Covid 19, ñu gën koo xam ci coronavirus. Ñu lay laaj sëñ Ibrahima, coronavirus ci fan la bàyyi ko?
Jërëjëf jëwriñ Pape Moussa ci laaj bi. Coronavirus, mën nañu wax ni jàngoro la boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ca Chine, ñu koy woowee Covid 19. Mu bàyyeekoo foofu ca décembre 2019, Chine nga xam ne mooy épicentre bi, mu nekkoon fa benn épidémie, mu dem ba laal dëkk yu bëri lu mel ni Italie, France, ba suñu réew mii di Sénégal, ba ñu dem ba tuddee ko pandémie. Mën nañu wax tamit lim ba tuuti woon na fa ba muy tàmbalee, ba ñu dem ba am cas yu jéggi dayoor ba day ni 80 000 cas, ba ñu am ci ay nit yu ca faatu. Feebar bi su duggee sa yaram dina la indil fièvre, maanaam yaram bu tàng buy wane ni sa yaram mi ngi xeex contre un corps étranger. Amaana mën na la indil ay céphalée, maanaam bopp buy metti. Dina la indil une toux. La toux, elle peut être sèche ou productive, maanaam mën nga sëkkat muy génnee dara wala ngay sëkkat du génnee dara. Mën na la indil tamit une gorge irritée, maanaam sa put bi di xasan, di metti. Liñ ci faral di ëpp di gis nag mooy une douleur thoracique, maanaam dënn buy metti, wala nga am une gêne respiratoire bu ñuy wax dyspnée, maanaam nooyi bi amaana du demee noonu. Ba ngay am nga dyspnée, ngay àppat, teg ci da ngay gaaw a sonn. Feebar bi le plus souvent noonu la ñuy dikkalee. Dans d'autres contextes, am na ñoo xam ne tamit nee nañ feebar bi na la indil des troubles digestifs à type de diarrhée wala vomissement, mën na la indil ngay wàccu wala nga sa biir bi di daw. Jërëjëf.
Waaye ci lu ëpp ci lu mu lay indil moom, yaram bu tàng gis nañ ko ci. Lu ci mel ne bopp buy metti.
Dëgg la.
Lu ci metti luy mel ne baat buy metti.
Dëgg la.
Kon maanaam ak sonn, coono gu tar.
Dëgg la.
Kon ñu mën koo mën a méngaleeg sax lu mel ne siburu.
Waaw kay, jërëjëf.
Jege na ko daal.
Jërëjëf jëwriñ Pape Moussa ci laaj bi. Waaye askan yi dañu war a xam ne sibiru dafa am, coronavirus am. Amaana sax tous les signes que je viens de citer ne sont pas spécifiques à la maladie du coronavirus. Maanaam lii di céphalée, mooy boobuy metti bi, di fièvre, nekkul ci coronavirus rek lañ koy gis. Mën nañ ko gis lii di mel ni sibiru. Waaye bu ñu fàtte tamit, sibiru dafa am trois phases yu ñuy wax frisson, maanaam nit ki day liw, mu am chair de poule, mu dem jël sangu, tàngoor yi yaram fekk ko fa, mooy deuxième phase bi, mu génnee sangu bi dem, mu après mu commencé ñàkk. Loolu la ñuy waxee trois phases yi di frisson, chaleur, sueur. Loolu ci sibiru lañ koy gis. Tandis que coronavirus tamit dafa am yeneen signes yu muy wane. Jërëjëf.
Est-ce que signes yooyu mën nga ci dugg ci nu mu gën a gaawee rek?
Waaw, signe coronavirus mooy yi ma njëkkoon wax rek, mooy yaram bu tàng gi, mooy bopp buy metti bi, mooy ngay sëkkat comme ni ma wax rek, nga am une gorge irritée, maanaam put buy metti, nga am douleur thoracique, sa dënn bi ne metti, une difficulté respiratoire, maanaam ngay àppat, gaaw a sonn, nooy bi du demee noonu.
Jërëjëf. Jërëjëf sëñ Ibrahima.
Jërëjëf.
Kon ñu gis ni tamit moom nekk na tawat boo xam ni dafa gaaw a tasaaroo, maanaam wàllante bi dafa gaaw. Ñu bëggoon xam nan lay jugee ci nit dem ci beneen nit.
Jërëjëf jëwriñ Pape Moussa. Feebar bi dafa dem ba am période bu ñu naan d'incubation, maanaam dafa am diir booy toog pour symptômes yi mën a wane ci sa yaram. Maanaam mën nga toog entre 2 ba 14 jours doo feebar, feebar bi du ñëw ci sa yaram. Waaye mën nga am jàngoro ji sa yaram te instant boobu mën nga wàll nit ki te du xam ne sax wàll nga ko. Lu mel ni barki démb rek, suñu cas communautaire bi ñu am ba tey ji, kenn xamul fan lañ ko wàllee, ndaxte du cas contact, du cas importé.
Ak ça, kon maanaam ci yan organe la koy wàllee?
Waaw kay, jërëjëf. Le plus souvent nag ci dënn bi la ñuy gis ni que fa la gën a virus bi fa lay gën a fixé wu, fa la ñuy gën a sonale ci biir dënn bi, ba ngay am problème mu respiratoire bi ma wax sànq, mooy pour noyyi bi, xeet yooyu.
Ak ça, comme ñu ngi gis gars yi naan bu ñu joxe loxo ak di sol masque, ndax loolu ñu koy dañuy prévenir wàllante bi wala?
Waaw, jërëjëf. Loolu lu baax la, mesure préventive yu baax la, ñu wàññi joxe loxo bi, ñuy raxas suñu loxo yi ba mu set ak saabu, ubbi robinet bi raxas.
Kon maanaam su ma la déggee, loxo mën na ko joxe.
Waaw.
Nuyoonte daal.
Dëgg la, porte vecteur la, vecteur maanaam source de transmission la boo xam ne mën nga ko jox nit ki feebar bi.
Kon ci aussi bu ma ko gisee aussi, waxante beeg yooyu noonu dana ko joxe.
Waaw, moo tax ñuy wax nit ñi ñuy garder une distance au minimum d'1 mètre suñuy jëflante.
Ak ça, kon yooyu rek lañu gis ni moo koy mën a joxe.
Waaw, ak rassemblement yi ak déplacement yi, comme lu ñuy wax, moo tax luñ ko mën moytu moytu ko, ndaxte jàngoro ji moom nekkul luy dox, nit mooy dem jël ko, yóbbaale ko, joxe ko wala lor ci boppam.
Lor ci boppam. Kon jàngoro ji bind mën na nekk ci loxo nit ki.
Dëgg.
Bu ko amee mën na koo génne par voie respiratoire ak yooyu noonu.
Dëgg la, dëgg.
Ak ñaq aussi, xam naa dina ko war a ñaq, dina ko joxe.
Ñàkk loolu nag wóoruma, waaye liñ ñuy tere mooy ñu jël suñu loxo yi di ko laal ak suñuy bët, wala di ko laal ak suñuy gémmiñ, wala di ko laal ak suñuy bakken, parce que yooyu yëpp ay porte d'entrée la, maanaam virus bi mën na duggee foofu ba gàllankoor ñu. Moo tax ñu leen di wax ñuy raxas suñu loxo yi ba mu set, wala suñu mënee suñuy tichooli wala suñuy sëkkat, ñuy jël suñu pli coude bi sëkkat ci, suñu paree fomp ko, wala suñu amee mouchoir tamit taf suñu bakken yi ak suñu gémmiñ gi, ñu sëkkat ci, suñu paree sànni ko ci mbalit.
Ak ça, kon yow lan ngay dolli askan wi ñu gën a waajalaat seen bopp ak yooyu noonu, lan nga leen di dolli?
Waaw, lu ma leen di wax daal mooy comme suñu président lu mu wax rek, mooy confinement bi, suñu mënee ñun ñëpp ñu jéem a toog suñu kër yi ci diir bu ndaw te ñuy génn ci lu mënul ñàkk, di woo di ñaanale tamit mu am ay mesures d'accompagnement, parce que mënuñu tëj nit yi ci kër yi, père de famille ak mère, parce que ci li ñuy dem gagner ji dans la journée, ci la ñuy yor seen kër yi, yor ci facture courant geek ndox geek, waaw, ak yeneen yi ni mel.
Yeneen yi ni mel. Léegi aussi ñu gis ni tawat bi gaaw na raye, gaaw na raye. Moom ci lan lay jàpp ci nit ki ba mën koo gaaw tëral daal?
Jërëjëf ci question bi. Léegi nag dañu war a xam ne coronavirus dafa am période personne yu ñuy wax souterrain, maanaam ñoo xam ne da leen di gaaw a daaneel, mooy ñi nga xam ne màgge nañ, ñi am 70 ans et plus. Mais bu ñu fàtte ni coronavirus bàyyiwul mag, bàyyiwul ndaw, bàyyiwul nit ku ñuul, bàyyiwul nit ku weex, bàyyiwul ku am, bàyyiwul ku ñàkk. Mën na dal ñëpp.
Doon dégg it ñu ni moom coronavirus du mën a évoluer fii ci sunu réew mi ndax tàngaay bi.
Waaw kay, jërëjëf.
Ndax sunuy peau aussi ay peau la yu xaw a dëgër ak yooyu noonu.
Comme li ma la mujjee wax rek, bàyyiwul nit ku ñuul, bàyyiwul nit ku weex. Ñuy fàttali tamit ce n'est pas une maladie saisonnière, maanaam nekkul période tàngoor lay ñëw wala tàng wala période seddaay. Ñuy fàttali tamit sonal na ñi immunodéprimé yi, maanaam ñi nga xam ne seen défense yi dafa faible. Mel métti na ñi am cancer yi, ñi am diabète yi, ñi am VIH yi.
Ku tawat moom bu la fekkee ak sa tawat, dina gën a yomb.
Waaw, teg ci moom day développé ci yaramu nit ki, teg ci day multiplier wu ci yaramu nit ki. Te ñooñu day yomb ci ñooñu noonu immunodéprimé bi, jàngoro ji développé ci seen yaram ak wala ak teg ci développé ci, multiplier wu ci.
Tey jii aussi bu ñu xoolee ci àdduna bi, muy Chine, muy Italie bi nga xam ni moom la gën a daaneel jamono jii, ñu gis ni ñi ciy gën a faatu mag ñi la, donte mën nañoo bañ a feebar. Mais gone yi ñu tolloog de 15 ans ba 45 ans dinañ ko mën a ñoom dékku daal. Loolu ndax am nga ci leeral?
Waaw, loolu dékku bi li koy waral mooy ñoom mageeguñu. Seen système immunitaire may na leen ñu combattre contre certains corps étrangers. Certains corps étrangers, voilà, looloo ko waral.
Ak ça.
Mbokk taalibe yi, mbokk askan wi, ñu ngi leen di ñaax, di leen wax ni bu fekkee da ngeen séjourné ci zone boo xam ne dafa am épidémie Covid 19, wala nga nekkoon en contact avec un cas contact, wala ngay immigré, nga am ay fièvre wala toux, ngay sëkkët, Sa yaram di tàng, nga am problème mu nooyi nooyi, amaana demeewu ko noonu. Ñu ngi leen di ñaan buñ leen dem kër docteur, toog leen seen kër, ngeen woote ci numéro bii di SAMU. Waaw, jërëjëf, 15 15 SAMU bi, wala ngeen woote ci numéro vert bi di 800 00 50 50. Su ñu amee tamit gel antiseptique wala solution hydroalcoolique, nañ koy raxasoo. Su boobaa jaru nga koy booleeg ndox. Nañuy faral tamit di moytandiku di joxe loxo, nañuy bàyyante distance au minimum d'1 mètre suñu diggante. Suñuy sëkkat, nañuy jël suñu pli du coude bi ñu sëkkat ci, wala su fekkee am nañ mouchoir, ñu sëkkat ci mouchoir bi, suñu noppee sànni ko. Te nañuy confiné wu, nañuy toog suñu kër yi te di génn ci lu mënul ñàkk, ndaxte askan wi, ñun suñu hôpitaux yi, macha Allah, am nañ docteur yu xarañ, waaye kit bi rek pour def test bi, pour wax ne positif nga wala négatif nga, doyul suñu biir réew. Suñu bëggee waxante dëgg, suñu gants yi dojul, suñu masque yi doyul, suñu masque à oxygène, nit ki li koy dimbali ba nooyi bi jaar yoon, doyul suñu hôpitaux yi, suñu service de réanimation non plus doyul. Kon askan wi, ñun rek ñoo mën a aar suñu bopp, aar suñu njaboot, aar suñu askan, aar suñu réew.
Ak jërëjëf. Aussi lu ëpp lu am importance, état bi wax ko te xëy na askan wi xamaguñ ko, maanaam mooy boo ko yëgee, bul dem ci kër docteur pour jóge sa kër dem ci kër docteur.
Lu important.
Da ngay woote ñu ñëw fekk si la fi nga nekk, an indaale seen matuwaay ba ñoom it du leen wàll. Parce que ñoom it corps médical bi, gis nañ yeneen dëkk yoo xam ni affecté na leen, laal nañ ko, infecté nañ, parce que si yi ni mel la rek, ñëw waxtaan ak malade bi sans waajal sa bopp.
Jërëjëf.
Donc boo wootee ci numéro boobu noonu, ñoom bu ñuy ñëw dinañ waajal seen bopp ba mbir mi du leen mën a dal. Kon loolu it nga baaxewaat numéro bi.
Numéro SAMU mi ngi ci di 15 15, numéro vert la tamit, doo ci fay dara, di 800 00 50 50. Am na yeneen numéro yu ñuy wax cellule d'alerte, dinañ leen ko bindal ci suuf ngeen ba di ngeen ko mën a jëfandikoo.
Santaat bu baax état bi, jëm ci ministère de la santé, monsieur Diouf Sarr. Gis nañ bu baax taxawaay bi ak liggéey bi, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan aussi askan wi ñu jàppale leen bu baax ci liggéey bi, ci sensibilisation bi. Képp ku mën a def, amul murit, amul tijaan, amul laayeen, amul xaadir, amul chrétien, amul dara, képp ku mën a def sensibilisation ba askan wi mucc rek, incha Allahu rabbi, ñu ngi lay tàllal suñu loxo ba nga def ko, incha Allahu rabbi. Loo yokk ci loolu?
Jërëjëf, jërëjëf. Daanaka wax nga lépp. Xanaa di remercier une fois de plus, di encourager suñu ministre de la santé et de l'action sociale, monsieur Diouf Sarr, di ko jaajëfal te di ko wax du courage. Jërëjëf.